Ci yéenekaay yeeg Serigne Saliou Seck.
Dal leen ak jàmm. Jàmm xewul ci réewum Niger, coow la jeexagul, coup d'état moo fa am. L'Observateur ne Sénégal waajal nay takk deram ngir tàbbi ca xeex ba. Journal Futurs Médias bi ne la tax ñu wax ko moo di ne tey jii ci altine ji la l'armée bi di dajaley takk deram ya nar a utali Niger. Le Quotidien dëgg la keroog ba ministre affaires étrangères di Aïssata Tall Sall waxee ne bu CEDEAO noppee ngir lijjanti la xew ci réewum Niger, Sénégal seeni takk der du ca des gannaaw. Journal bi ne loolee du waxe kese, te itam nguur gi fa wu ci. Tey ji la ñuy dajale ca Thiès contingent bi ñu fa bëgg a yabal. CEDEAO li ñu bëgg moo di militaire delloo nguur ga Mohamed Bazoum ma fa nekkoon, lu ko mooy dinañ intervenir militairement. Loolu di tekk ne danoo bëgg a lijjanti mbir mi cib guerre, te réewum Sénégal seeni takk der naru cee des gannaaw. Gannaaw loolee itam Barça wala Barsàq gi jeexagul. Libération yéene kaay ne diggante weeru avril ak léegi lu ëpp 3000 sénégalais suux nañ ci waaxi Daxlaa ga ca Maroc, te ñoom ñëpp nag li ñu bëggoon moo di utali réewum Espagne. Bés bi la journée ñu bari ci ñoom li ñu xamle moo di ne jéem nañu ut visa, waaye buntu bu ñu fëgg dafay dëgër. Réewum France nag la ñu wax ne moo ci gën a dëgër. Lii tax ndaw yu bari doon xool yoonu géej gi. Waa ambassade bu France ne ñi fay déposé ngir ami visa moo bari, te itam bari na ci ñoo xam ne fa ñuy jaar dara jaaru ci yoon. Boubacar Seye bu Horizon Sans Frontières ne loolee rek doy na sëkk ngir ñoom waa Europe ñu xoolaat seen taxawaay. Waa Sénégal gi rëcce ci njombe ci aljuma bi ñu weesu moom la Source a xëy di waxaat. Journal bi ne projet attentat la defkati ñaawteef bëggoon a amal ci Dakar, waaye takk der yi ñoo ko mujjee gàntal. Enquête baa ngay wéy ba tax fi mu toll waa ji ñuy wax Ninki Nanka moom la ñuy wër, ndax moom la ñu jàpp ne mooy nday mbil ga, lépp moo ko jiite. Ziguinchor le journal bi wax ne fa la dëkk, maire bu Ziguinchor moo ngi ci danger. Walf Quotidien ne Ousmane Sonko ak ñu bari ñu mu nekkandool ca kaso ba 15 fan a ngi nii ñu soobu ci grève xiifal. Lii tax journal Front de Terre bi dinu xibaar ne tàmbali nañoo lottu. Libération yéene kaay ne ki ci gën a lottu fi mu toll moo di Cheikh Bara Ndiaye. Tax Cheikh Thioro Mbacké bu Pastef di ñaawlu li nu lànkal ak njabootam xool ko. Sud Quotidien ñàkk a sàmmoo ak yelleefu doomu aadama moom la ay kuréel joxoñ baaraamu tuuma ne lu jiin njaaga Ismaïla Madior Fall di jëwriñ ji nu dénk wàllum yoon ak Antoine Félix Diome bu intérieur ñooy njàkk. Ñoom ñaari itam lan ca joxoñ baaraamu tuuma. Khalifa Ababacar Sall mi waa Yewwi Askan Wi tuumaal ba tax ñu ni génne nan taxaw ca coalition ba moo xëy di tontu ci Vox Populi. Khalifa Ababacar Sall ne mbindeef mënu ko génne ci biir coalition bi, amul lenn lu mu def lu tax ñu ko fay génne. Moom moo jiite ñi doon xaatim carti coalition ba, te itam amul fenn foo xam ni da ko faa xottee. Mu ne ñu bari la leen tax di tëbaka dal moo di dialogue ba mu demoon, te njiitu réew mi bu woote waatoon dialogue tey moom Khalifa Ababacar Sall dina dem wuy ji, ndax li mu gëm moo di ne am réew dañ koy waxtaane. Khalifa Ababacar Sall tëj wax ja ne bés bu ñu ko taxee wax ba mu wax yuuxu dina jib fun ko foogewul. Li ñëpp foog moo di moom Khalifa Ababacar Sall ak Karim Meïssa Wade seeni mbir leer na ba tax dinañ mën a bokk ci élection présidentielle yu atum 2024. Le Quotidien ñaari kaay yi am nan beneen cas bu nu war a lijjanti muy quitus fiscal. Les Échos ne booba fekk na Karim Meïssa Wade moom di waaj a ñibbisi ba ay ñoñam lancé lu ñu duppee opération ñibbisi ngir waajal seenub candidat. Kan moo nar a nekk candidat bu coalition Benno Bokk Yaakaar? L'Observateur ne am na yeneen i waxtaan yu bees yu am ci seen biir. Source a xëy dinu faram-fàcceel la ca bees ba ñuy xibaar ne Mahmoud Saleh ak Mor Ngom ñoo jiite waxtaan wa. Le Témoin ne Aly Ngouille Ndiaye moom nee na candidat à la candidature la ci Benno Bokk Yaakaar te noppiwul sax ngir dellu ca gannaaw. Tribune ne Aly Ngouille Ndiaye kay li mu jàpp moo di moom mooy ki war a wuutu président Macky Sall. Journal L'Info ne fi mu toll daal seereen ci diggante Amadou Ba, Aly Ngouille Ndiaye ak Abdoulaye Diouf Sarr. Journal L'As ne waaye nag Amadou Ba moo leen gën a jekk taxawaay fi mu toll. Démb rek ca Kaffrine mbooloo mu takk moo génnoon di ko teeru. Le mandat ne démonstration de force la fa def. Direct News ne monte nag sport moo ko fa yóbbu woon, sport itam moo yóbbu Sadio Mané ca Arabie Saoudite. Stade yéene kaay ne Sadio Mané am na 13 trophée ci carrière am. Journal Record ne dafa tàmbali ca Al Nassr rek dégg daali. Kan ci diggante Modou Xarañ Lo ak Ama Baldé wala Tapha Tine ak Eumeu Sène moo nar a dégg daali? Sunu làmb ne lu ci mën di am daal weeru novembre moom làmb ji dina sàjji.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.